Mais lijjantiwu ma leen, yow laa lijjanti. Yow lu ma métti si ñoom, si yow laa koy teg. Kon doo wax ak man nga bàyyi sama booy bi.
Ce qui s'est passé ni énervé wu la, ébranlé wu la, dérangé wu la?
Kii lii dérangé wu ko. Yow kii Modou Mbaye, kii bisu combat jot ma ñëw, man ak samay mbokk ak ni may ñëwee sama xeetu ñëw.
Li muy gën a waxee ni muy gën di metti ci moom. Dégg
Kan? Yow la de guerre, yow xanaa déggoo li ma la wax. Góom bi fu mu nekk Hé, góom bi fu mu nekk laa bëgg nga wax ma ko, ma waxu ko.
gën di metti ci moom.
Day xasan.
Yow koy góom bi wax nga ko pare. Yow t'inquiète, bàyyi la 19
Waaye yow yow fi nekk di wax.
Laal na góom bi ba pare.
Non, fu mu ne nii kay am na problème kii.
Kan?
Dootu ko defaat.
Ah.
Yow ndeysaan am nga problème toog, problème nuroowul sax luy toog. Kii déggoo li ma la wax. Tarkindaa bi la doo jàkkaarloog moom nii bu dëgg.
Kii dama ko yërëm sax, kii xamul sax lu xew.
Kan?
Yow xamoo sax lu xew.
Xool arrêté bu baax. Macha Allah ba ma pour Mansour.
Yow. Yow mi yaa xamul li xew.
Question pour mon frère.
Lat yaa ngi nax sa boobu de.
Pour mon frère Mansour Ba.
Jëluma la pour daanu de. Jëluma la pour niir de.
Ah, da ngay daw dem taxaw ci saako yi.
Combat bi bu la jaralee benn fan, jaral na ma 12 fan.
Xanaa da ngay daw dem taxaw ci wut saako yi.
Barke nga ne?
Da ngay dem taxaw ci wut saako yi.
Si wetu saako yan?
Yow de boo taxaw ci naa la dóor ba Naa la dóor ba jàmm.
Yow man damaa nekk góor bi taxaw si digg saako. Lac de Guiers, barke maam Serap Fall, bu la neexee sa tànk boo ko tegee ma teg ko nga teg, du ma la dawal virgule. Yow doo ñebe. Yow doo mbaxal nga naan ma nii. Doo dara. Père, loolu la foog nag.
Non, loolay am sax.
Kan lan mooy am?
Kii ci saako yi la dem taxaw.
Yow la, yow da ngay laajte wala da ngay làmbatu? Dama lay laaj ni pièce ngay jéem a teg wala lan? Hé, man làmb ji tegu ma ko lu dul arbitre sifflé.
Yow su tax lu tax Siteu du taxaw ci
Ci digg géew.
Non, du fa taxaw.
Lu tax?
Moom mii moo dul taxaw si digg géew.
Dama xam ne taxaw ci digg géew gi.
Kan?
Lan la? Ah.
Bu taxaw ci digg géew gi nam lu ko
Yow la moo nekk si yow? Man damaa namm say tànk yow.
Léegi su taxawul ci digg géew bi?
Saako yi la dem taxaw.
Waa léegi su fa demee
Saako yan lu ma fay def?
Boo ko ba bés ba yàggatul.
Ah.
Di maa la ko wax.
Waaw.
Xaaral ba bés ba.
Léegi bu demee dem ci saako yi, nooy def yow?
Déggu li ma la wax, kii day génn par force.
Waaw, troisième question pour mon frère Mansour Ba.
Troisième question pour Mansour Ba. Waaw.
Ñu gis ni que Jàmbaar à chaque fois ñu ngi innover, ñu ngi def spectacle.
Waaw.
Mais lan lañ mën a xaar ci la culture sénégalaise?
Waaw.
Ñu indil ñu ko le jour du 19 novembre.
Waaw.
Ndaxte dañuy gis à chaque fois seen ay lamb ñu ngi def ay jeux de lumière ci affaire yu bëree bëri, te dañuy gis ni que képp kuy organiser yaa ngi indi li nga xam ne ni moom mooy culture.
Doomu baay.
Est-ce que mën nañ xaar le 19 novembre culture bi saf fa saf?